Jaa ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ñi àdduna bi yëpp ñiy seetaan ànd taxawu ñu wéradi TV, ñëwaat nañ fii ci Ngor. Li ñu fi indi nag mooy benn xale bu jigéen bu ñu fi signalé, mu nekk fi wax dëgg yàlla. Nee nañ ñu am na ay doom, nekk ci mbedd mi xaw a sonn. Jamono bi sax dafa mel ni dafa wan lor. Am ndaw su ko fi toppatoo, gis ko fi mu sonn, mu xam ne ànd taxawu ñu wéradi rek ñoo ko ci mën a dimbali. Ñu ñëw fi ngir jël ko vidéo ngir ay mbokkam feeñ, ndax mu delluwaat ci këri mbokkam. Di wax ne comme niñ ko daan defee rek, bu ñu masaana def vidéo dugal ko ci YouTube bi, balaa ñaari fan ñu gis mbokki ki nga xamante ne moom la ñuy wër. Di ci gërëm nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci YouTube bi, nga xamante ne vidéo bu ñu dugal ñu partagé ko rek dañ ci daal di am ndam. Ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax a baax, di leen wax ne vidéo bi ñuy def it ku ko seetaan it nga partagé ko. Waaw, di wax ne comme ni ngeen ko gisee rek, bi nu ñëwee fii li ci gën a tee metti, waxati nañ nañu ndaw si am na lu war a mat ñeenti doom, te doom yi xamut sax ku leen jur wala boog bokkuñu sax baay. Kon mu wane ne Samba booy jaarati nañ fi rek, ñi nga xamante ne ñoom jàppe nañ leen ñu am xel, waaye ndekete ñoom amuñu sax am xel. Ndax li nit ki manqué ba nga ko war koo dimbale, boo ko manqué bay ànd ak moom moo la tane. Ñuy lancé te appel ci ñi nga xamante ne rek ñooy tëdd ak malade mental yi, ñu bàyyi ko te yàlla rek tax. Ndax tëdd ak malade mental koo xam du dem visite, mat bi bu ko daaneelee xamut nan lay def. Bu ko nit ñi dimbalewut pour mu am doom day sonn. Nga dem fekk ko ci mbedd mi, yërëmoo ko, dimbale woo ko, jéemoo ko soutenir, xanaa jaar ci kawam. Lu ko gën a ñaaw amul fenn. Ñuy wax ne wax dëgg yàlla loolu gouvernement bi war nañu cee dimbali ba ku ko defati buñ la tegee loxo rek sa morom dootu ko ñemee def ndax melokaan.
Bonjour. Bonjour.
Bonjour.
Comment tu t'appelles?
Anna.
Anna. Tu habites où?
Ben, au Mali.
Mali. Depuis quand tu es au Sénégal? Ah, Anna.
Il y a longtemps.
Il y a longtemps.
Je suis malien. Moi, je m'appelle Anna. Non, j'ai oublié, j'ai oublié.
Tu as oublié le nom de ton père? Ta maman?
Je ne sais pas.
Qu'est-ce qui te fait mal?
Rien.
Tu es enceinte?
Non, non.
Non. Parle-nous toi aussi. Comment tu as fait pour venir ici au Sénégal?
Je ne sais pas, il y a longtemps, je suis malien, je ne sais plus. Je ne sais plus. J'ai oublié, j'ai oublié.
Tu as oublié tout. Tu as des enfants?
Non, non.
Tu n'as pas d'enfants?
Non.
Tu dors où?
Je n'ai pas de maison.
Tu es dans la rue. Comment les hommes vivent avec toi dans la rue?
Non?
Les hommes.
Il y a les hommes, je ne sais pas.
Tu habites où à Mali? Anna.
Moi, j'habite au Mali, je suis malien.
Tu es malien? Où à Mali?
Je ne sais pas.
Je ne sais pas.
Non, non.
Depuis quand tu es ici?
Il y a longtemps.
Tu étais marié?
Non, non. Non, je ne suis pas marié, j'ai oublié, je ne suis pas marié.
Tu n'as jamais marié?
Au Mali, mon mari au Mali.
Comment s'appelle ton mari?
J'ai oublié.
Tu as oublié?
Qui t'a envoyé ici?
Yow mën nga ko làkk malien sax de. Aujourd'hui, tu as déjeuné?
Non, non.
Pourquoi tu n'as pas déjeuné?
Rien. Rien. Je cherche manger.
Tu cherches manger. Tu as mangé le repas de midi?
Non, non.
Où tu dors, toi?
Ici.
Ici?
Ici.
Avec l'insécurité, tu dors dans la rue. On m'a dit que tu as des enfants.
Non.
Tu as des enfants?
Non, non.
Non, si, tu as des enfants.
Ah, au Mali.
Ici au Sénégal. Tu veux rentrer au Mali? Soxna si, noo tudd?
Waa, man Khary Gueye laa tudd.
Fii nga nekk mooy fan?
Ma Ngor la.
Ki nga xamante ni moom nga taxawal, lan la ak lan nga xam ci moom depuis bi nga ko xamee ak léegi?
Waa, kii de du sénégalaise nag, mais yàgg na fi. Voilà, fi la nekk, si mbedd yi lay fanaan et tout. Des fois sax du sol yére. Bon, am na fi ñeenti doom.
Doom yi nag dañu tasaaroo, ku nekk dafa am koo yore, mais man maa yor taawam, maintenant am na 14 ans.
Léegi taawam boobu noonu moom xam na ni kii moom mooy yaayam?
Waa, xam na ko parce que xam nga rek village moom mooy loolu, parce que xale yi dañ koy tooñe, seen yaay dañ leen di expliquer ñu koy tooñ. Bon, ba finalement après mu dem ba xam ne kii mooy yaayam, mais man maa ko yore depuis mu nekk bébé.
Léegi moom malade bi reconnaître na ni moom am na ay doom?
Waaw, peut-être, je sais pas, mais dafa mel ni daal xamatul.
Xamatul dara.
Waaw, parce que si mbedd day lay fanaan, des fois sax du sol yére.
Bi ngeen ko xamee ak léegi, ndax dafa nekkoon koo xam ne dafa àndoon ak xelam bi muy ñëw fii wala?
Waaw, am na ñu ne nag àndoon na xelam, mais man xawma ko woon. Man xawma ko woon, am na ñu ne àndoon na xelam.
Mais nga jàpp ne yan jafe-jafe lay jànkonteel ci mbedd mi ak jigéen ak kenn ku nekk xool ko ci sa bopp tey, jigéen ni muy dundee ci mbedd, waxantuma la ak mu nekk ku am tawatu wéré di xel. Xam nga ni ñu di ko sàkk ba mu am ñeenti bant. Te bant yooyu tey mënul taxaw ni kii sama doom la, ndax bi ma ko laajee léegi daf ni moom amul ay doom.
Waaw, xam nga dëkk bi moom góor ñu bàyyiwuñu kenn. Xam nga toujours dañuy fekk ñi nga xamante ne wéruñu, xam nga, di leen sàkku, te loolu moom vraiment baaxul. Voilà, moo tax man bi ma gisee seen li ngeen di def, ma ne xaaral, pourquoi pas ma woo leen, te dama leen woo rek ngeen déplacé wu ñëw pour jël si ko.
Léegi lan ngeen doon xaar association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ba tax ngeen am yaakaar ci moom ba woo leen?
Waaw, parce que dama gis gestes yu noble yi ngeen di def. Vraiment, depuis boobu ba léegi maa ngi leen di suivre. Looloo tax ma gis résultat yu bien yi ngeen di am, moo tax ma am kii woo leen pour ngeen jàppale ma si moom.
Waaw, asalaamaaleykum Baye Pape, maa ngi lay nuyu di la ziare. Waaw, di wax ni rek ana bi nga xam ne moom lañ ñu doon woowee fii ci Ngor, ñu ñëw nañ ba gis ko. Waaw, mais nag du sénégalais, nee na malien la. Léegi nag association bi, problème bi mu am mooy problème centre fi ñuy loger malade mental yi. Wax dëgg Yàlla, léegi dinañ fexe seet nuñ koy jël def ko ci YouTube bi pour rechercher ay mbokkam ba xam ay mbokkam, pour ñu jéem a xool association bi taxaw ci, def comme ni ñu def woon rek ndaw sale ci Gàmbi, fexe delloo ko ay mbokkam ak yu demee noonu. Léegi nag li ñu ñaan rek ci association bi, képp koo xam ne vidéo bi mu ngi koy seetaan, su ci mënee yaatal, mu yaatal ko ba ñu mun a gis mbokk ndaw si nga xam ne moo taxaw fii. Wax dëgg Yàlla, tumuranke na trop ci mbedd bi. Di sàkku ñaan ci ñëpp ñu jàppale association Ànd Taxaw Wéradi ci ndaw si, ñu fexe gis ay mbokkam. Waaw, loolu rek moo nekkoon loo xam ne moo ngi koy lancé message, di ko sàkku ci sama mbokk yi nekk ci diaspora bi yëpp, ñu gën ko yaatal. Waaw, liñ ciy dolli mooy dinañ fexe jël ko léegi yóbbu ko ci benn clinique bu gën a jege fii, jéem a saytu ndax dafa ëmb wala ëmbul. Su dee ëmbul, ñu defaral ko planning comme ni ñu ko doon defaree ñeneen ñi, pour leneen li nga xam ne benn dara dalaat ko ci kaw ak ni mu nekkee nii. Bu soobee Yàlla dinañ ko def léegi nu mu gën a gaawee, dinañ fexe taal ci taxawu, incha Allah. Jërë ngeen jëf.